Njàmbur bawuñu kenn, bu ñu limee mën nañoo juum fàtte, waaye sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Nee na ci ñi ko teewoon bi ñu koy rëdd, ku ci mel ni rahimahullah suñu maam Baye Soxna nga xam ne moom moo taxawoon ba alhamdulilah moom fekkoon rëdd bi te Yàlla def na moom it fekk wut ko ci ndigalu kilifa gi ko yabaloon de suñu maam moom itam Cheikh Alaaji Mouhamadou Makhtar Cissé taala. Sant nañu ñëpp ci seen taxawaay ba lii am. Naka noonu tam noonu la santee ci ñi nga xamante ni fekku leen fi te def ci lu nekk, nekk ci jut di Papa Ñang nga xamante ni moom moo fi yebaloon ku ñuy tudde Abdoul Aziz Darame dëkk fi Ahlu Lay, mu def ci mën-mënam ba mën-mënam yem, ndax liggéey moo toll noonu mënul yombee noonu. Ci kaka jiitu woon ku ñuy tuddee Tamsir Kebe, moom ak i njabootam moo fi ñëw seet si ko, di mbokkam, di wóllëreem, di xaritam, dëkk Dakar, doon ku ñuy ràññee ci Sénégal, moo fi ñëw fekk fii di ko siyaare. Ci la ne ko yow kat góor gi ku toll ni yow warul nekk fii te amul jumaa, kon dañuy taxaw kon fas yéene nga am jumaa jooju de. Ci noonu la waxtaan ak ay bokkam, waxtaan ak ay xaritam, ba Papa Ñang def ci yitteem bañ sant bañ commencé ko ci loxo Abdoul Aziz Darame. Gannaaw ga nag ñu bari def nañ ci seen alal, tudd ñëpp xëy na du mën a du yomb, waaye foo ñu am ci ñu ñuy tudd yóbbaale ñu sa des, ndax ki def ba lii taxaw xam ngeen ne maçon la, ku yittoo ñaanal def ci lu nekk ak yéeneem, ci façon bu nekk la ko defee, moom ak ñu ko doon jàppale ñëpp. Di Omar Ndaw kër moo sute nee na mu ngi koy sant gërëm bu baax a baax, gis na ci taxawaayam moom ak ci mbokkam yëpp, ku ci ne gis na ci ni ci taxawee, te lépp Yàlla moo tax nga di ko def. Mais sant na ko gërëm bu baax a baax. Naka noonu tam la sante ñi nga xam ñoo leen jox bagage yi, su mel ni Serigne Fall Ndofane ak ñi nga xam ne ñu yor ay kàkkaay yi di ñu ko jox, léeg-léeg xaalis du am ñu jox ñu ko ba ñu pare ba ñu mën leen a jox ñu jox leen, lépp bañ liggéey bi taxaw. Ñeneen ñooñu itam mu ngi leen sant di leen gërëm bu baax. Naka noonu tam noonu lay santee ñi nga xamante ni ñoo doon taxaw ba li ngeen gis nii yëpp muy matériel bi fi taxaw, di suuf wala di xeer wala di ciment di béton, lépp nit a ko fi indi te fayuñ ci dara. Ñoo ko indi noonu ñëpp, ñii ci dëkk bi lañ dëkk, ñii dëkk yi ko wër lañ dëkk. Ñeneen ñëpp sant na leen, gërëm na leen, ndax moom fi mu toog mu ngi fa mu toog te yëpp ngi mat te mënu te génnul. Kon sant na ñu ñëpp. Naka noonu tam sant na tam ñeneen ñi nga xam def nañ ci seen alal, ndax liggéey bi diir bi yàgg na, ndax ñu ngi ko commencé woon le 7 mai 2017, boobu ak léegi ñu nekk ci le 19 février 2021. Kon ay at yu bari dox na ci diggante bi, lu toll lu mu gàtt gàtt mën na 3 at ba 4 at ak ay weer ak ay fan. Kon liggéey bi diir bi gudd na, te guddaay boobu yëpp terewul ñu ko nekk di ci liggéey, di ci def seen coono, di ci def seen ñax, yokkatuñu, lépp ñu ngi koy def ndax Yàlla moo leen ko jaral. Li Yàlla wax ne man bana masjidan, li yonent sallallahu alayhi wasallam wax kon ne man bana masjidan lillahi ka mafhasi xataatin aw asqal bana Allahu lahu baytan fil jannati. Yàlla na leen ko Yàlla defal, Yàlla na leen ko Yàlla defal jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu tam nee ne noonu lay santee ñi nga xamante ni def na ci seen alal, ku ci mel ni Adja Seynabou Sarr ca Dakar, moom ak i ñi ko doon dimbale ñëpp bari nañ, ku ci nekk def nga ci sa alal pour liggéey bi yëpp jaar yoon, lépp mat. Démb rek mu ngi naan ma Seynabou Sarr amu fayam, ndax daf na me da ko woon na ko góor gi man fi leen rek mooy sama yitte ci àdduna, mooy nga wér julli sa jumaa ji, leen loolu rek mooy sama yitte. Loolu la ko Seynabou Sarr waxoon. Alhamdulilah, Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla na ko Yàlla yokk moom ak ñi ko doon dimbale ñëpp, ku ci ne def nga ci la nga mënee. Alhamdulilah. Naka noonu tam nee na mu ngi sant Ñeneen ñi nga xamante ni def na ci seeni mën-mën, ku si mel ni monsieur le maire Laaj Dramé, nga xamante ni booba léegi ndox mi ñu ngi koy root dafay ñu facture, xamuñu soxla facture bi diggi wala mos ñu ko fay, moo ko doon fay. Ak ki nga xam ne moo fexe ba robinet bi ñëw di El Hadj Omar, ndaxte ñooñu ñëpp def na ci seen kàttan, def ci seen alal. Ku si mel ni El Hadj Sakho Caaxumaati def na ci mën-mënam, def na ci lu am doole. Naka noonu tam suñu baay Modou Fatou Caaxumaati moom itam def na ci lu ne. Ku ñuy tuddee Abdoulaye Ndiaye Dakar moom itam def na ci lu ne. Yéeneem moo doon ne jumaa ji mat ci loxoom, waaye yaa dogalu ko gannaaw ko am ñeneen ñu ko matal. Moom itam mu def ci lu am solo lool, ba tey jii sax mu ko ciy def, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Naka noonu ku ñuy tuddee Balla Anca ak Mor Anca Kër Malle, ñoom itam def nañ ci lu am doole, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Cheikh Tidiane Sakho Kër Serigne Babou góor ko doon jàngal, def na ci lu am doole moom itam. Ñuy tuddee Fatou Kébé di doom ci Tamsir Kébé mu ngeen wax léegi, nekk France, moom ak ay rakkam ak ay magam def nañ ci lu am doole. Lamp yi fii nekk ñoom ñoo ko jënd def ci leneen lu ne loo xamante ni lu ñu xamul sax. Naka noonu tam noonu lay sante njabootu Alaaji Baabu Soxna Kër Mor Sute, nee na ci Omar Ndaw ak ñëpp sant na leen, ndax li ci Omar Ndaw def ñeneen ñi def nañ ci lu ko ëpp, ñoo xamante ni wala sax lu ko jege laa Omar Ndaw ci def moom.